Bagage yoo bëgg a wone.
Maa la ko wax.
Boutique boo bëgg say bagage jàll. Matériel boo mën di am. Soo ko andee fii day siiw.
Maa la ko wax.
Ak noo ko bëggee rek.
Numéro baa ngi fii moom, dañ lay taal ba nga tàkk. 77, je me répète, 778 40 40. Di leen fàttale ñu ngi ci télé bu mag bi nga xam ne seen Teranga TV. Yéen nga xam ne da ngeen safoo télé bi, bëgg ko, di ko topp. Wax dëgg neex Yàlla, ñun duñ def lu dul nekk ci li leen neex rek, ci seen i bëgg-bëgg rek la ñuy dox. Ba tax na dañuy ñëwaat ci question bi nga xamante ne maanaam mooy bi ci topp, Mbodja.
Sama gars yi tam nañu woyal abonné ci seen Teranga TV.
Waaw, Mbodja, waxuma loolu.
di fa topp Mbodja Mbaye chaque dimanche.
Waaw, live bi maa mu ngi yéeg.
Mi ngi nii di yéeg.
Na yéeg, na xale yi tapoté, tapoté leen live bi, aj leen niveau bi.
371.
Déggal loolu, nañ aj niveau bi.
Gaa yaa ngi ci, tapoté leen.
Affaire bi fii la, seen Teranga TV, dëgg du neex.
Seen Teranga Jeex na tàkk.
Tapoté leen live bi. Maa la ko wax.
Sama gaa yaa ngi nii, man nag la ñuy topp.
Mbodja.
Waaw.
Damay jàll fii, mooy bi nga xamante ne jigéen ji nga xam ne maanaam amul ndaw di nax boppam wala ndax boroom këram ba mu yegg ci moom, mu feeñal boppam, weer boppam, xawi suturam. Te amaana bu waxoon li nga xam ne moo nekk ci moom au début, wala bu teewoon boppam sóoraale bés bi tey gàcce, maanaam yóbbu na boppam gàcce goo xamante ne ndax nëbb na boppam ne am na ndaw, ñu takk ko fekk ci moom ne amul dara, jëkkëram génn di ko wili pande. Kooku yow koo mere, ku góor ki wala ku jigéen ki? Daa am question bu ñëw léegi moo tax ma posé la ko.
Ku jigéen ki laa mere. Damay laabaan sama rakk bu yàggul bi ma ko mayee sama caatu yaay.
Dëgg la.
Ma di ko laabaan. Mais jooma, xale bu jigéen bu ñu trompé dafa ñëw fekk ma te sama xaritu rakk bi la. Mais bi ñuy xamante am na doom ba pare.
Dégg ma.
Bu la man sama rakk bi ma koy laabaan.
Waaw.
Xale bu jigéen bu ñu trompé ba mu am doom. Bu gis ni ma koy laabaan, diri samay valise teg.
Maa la ko wax.
Teg sama xaalis ci jooy, géwal bu yuuxu ma may la mbubb.
Ndeysaan.
Jox la xaalis. Xale bu jigéen bi dama xool bu yàgg mu jooy bay matt, bay matt yére mi. Man ko lan la? Mu ma tàmbooje, man sama àdduna yàqu na, xool kii ni ñu ko defal.
Ndeysaan.
Te mi ngi am doom bu góor.
Oh.
Man maa mujj delluwaat di ko defal.
Ndeysaan.
Ni ko lii nattu la, erreur la, mu doon lu mu rëccu ci àddunaam.
Oh.
Te li gën a tax mu rëcc ko mooy sama rakk bi mu tiim, ma di ko Te muy ànd ak moom.
Di ko laabaan. Ndeysaan.
Te muy ànd ak moom, te moom ñu nax ko ba mu am doom bu góor, te kii ñu toog di ko laabaan ndax téye na boppam.
Teg bu kooku borom jom la. Ndax ki metti ba ngay jooy, borom jom la.
Mu di ko jooy nag. Merci beaucoup. Waaye ma xamal la leen, ëmbal ma man, andil ma doom.
Borom jom la.
Moo ma gën a nga tëdd te amoo ndaw.
Te amoo ndaw, lu leer loolooy sama wax.
Man demal ñu ëmbal la. Comme yow nee nga da ngay ñam góor te dangaa bëgg a ñam góor te munu ma laa téye, te fa ngay jaar ba ñam góor yaa ko xam.
Olof loolu la wax, nee na doom ndaw la, doom ndaw la.
Ndax gis nga ku ci am doom fi mu toll nii, bu yeboo ngay teel a wax ak say doom. Parce que xale yi ni ñuy message ci seen téléphone yi, intellectuel yi ñu doon, ni ñuy lijjantee mbirum sexe ci téléphone.
Mbodja, ñëwaatal ci moo bi, lan noo ko waxee?
Ni ñuy lijjantee mbirum sexe.
Intellect.
Intellectuel bi ñu doon.
Yow rek laay toog.
Di message naan ko cik cak cak, mën ngaa toog ak ñoom, yow mi seen yaay. Ñuy message di envoyé te doo xam lu ñuy wax. Bu dee yaay ju ne laat ba mel ne man lu ma ci xam.
Maa la ko
Xàmmee ma sama tur. Nañ fi daje fii ak nañ fekkante fii yëpp, lu ma ci xam. Yaa ngi message tak tak faxas mu yéeg. Fan yi jaar ban leen di baaraam ak a tëddee. Yow mi seen ndey boo sobul lool ñaawoo njort, moo tax borom doom bu jigéen day ñaaw njort.
Day ñaaw njort.
Ñaaw njort dafa am fu mu baaxee. Des fois del foog di contrôler règle yi. Ñu sunu yaay bu ñu daan toog ni di xool bu weer jotee nii gisuñu nga fóot. Moo ja weer bi fóotoo de.
Di la topp.
Barke Sëriñ Bamba.
Maa la ko wax.
Fóotoo de.
Doom bu jigéen day am surveillance.
Nga ko yaay, yow yaay daa yéex a ñëw rek, mu ne la ah. Fóotoo de.
Taay.
Xaw ma nag lu xew. Ay man fu ma koy waxee.
Waaye fóotoo.
Commencé nag. Nga commencé petit daa nga googu mooy andi sa règle yow.
Lu leer nga wax.
Léegi nag yaay xamatul ban heure xale yi yeewu nañ ci indisposé. Dinañ ko def at ba at ma dee te yow mi leen jur doo ko xam.
Yenn saa yi nga gis yaay yoo xam ne day bàyyi ba njabootam tëdd, muy dindi di xool ba xam doomam yàqu na wala yàqu.
Man ba nii nii laa xos man waxuma samay doomi jigéen de. Waaye ñu góor ñi damay tëdd ba xaaju guddi ma di géer.
Maa la ko wax.
Dem tëddiwaat. Parce que man lañ ma yare woon.
Nga leen di yare.
Dundu boobu ba tey laa yare samay doom.
Dëgg la.
Moo tax danga may gis nii ci kaw, mais après li may dund ak samay doom man la.
Dëgg la.
Damay communiquer ak ñoom, dama leen di wax lii baaxul, lii baaxul, de ko defe nii.
Am solo.
Mais ma xamal la leen. Gis nga ndaw ku ko caaxaane, ku ko fowe, moo tax sëy yi tas yi léegi bari, ndax dañuy laaj góor ñu lu bari, du xam sa couleur slip nu mu mel, nga dem du ko jox ko ne wëndëng. Waa léegi nag bu dee moo ko jëlee ci yow sax ñu neexal lijjanti, mais jële woo ko ci moom, xamoo nu mu mel, dem na foowe boppam. Te li ma ci gën a metti, ndékki lu baax sax duñ ko ci am.
Duñ ko ci am, duñ koy amee.
Nee nañ taal rajo, taal télé yàqub énergie la. Waaye jël sa bopp jox ko yambar, yàqub énergie la.
Lu leer.
Yambar mu la mënul tus, nga jox ko ko mu lay saax saaxee nu ne. Koo xam tey bu la ëmbaloon mënu laa jëndal ordonnance.
Kay bugguñu lu baax.
Tey bu la ëmbaloon mënu laa jëndal benn garab. Ndeyam a ko yaram ak baayam. Nga topp ci moom mu lay coppati di la coppati di la baaraama ko luqati ba nga ni pëng. Nga gis ku def ci yow ay millions te fekkul ci yow tus, neexul.
Neexul.
Góor yi tey yi ñoo ci gën góor yi njëkk yi. Kafewuñu ko.
Naa la ko wax.
Parce que doxaan yee bokkut. Bu ñu gisoon suñuy copain ña ngay dem ca xumbal ya. Doo fecc ba sa yeel bi feeñ, góor dina ko jugal 3 fan. Suñu pooj bu masaana génn, góor dina ko jugal 3 fan.
Ndax li mu gis.
Maa la ko wax, te boobu góor ñi mawul jigéen. Dama laa nopp, il faut mu yebal ñeenti xaritam ñëw ci yow.
Léegi de boo yéexee sax jigéen ñee lay nopp.
Léegi nag ñoo lay nopp, ñoo lay fekk ji yor jël lañ yor jox la ko, boole ko jox sa bopp.
Maa la ko wax.
Ngay tëddee nu ne.
Ba pare di lay jox liñ yor. Liñ liggéey jox la.
Mi ngi noonu. Léegi nag góor ñi nañ yeewu. Nee nañ ñoom ñu bees ñii, nee nañ ndaw intéressé wu leen. Loolu ay deuxième la nee nañ.
Waaw.
Munu leen intéressé ndax ñooy luqati ndaw yi. Ñoom ñooy luqati ndaw yi.
Mooy sama wax ji.
Jantal mee ni bees yi naan ndaw intéressé wu ñu, du ko dugal ci bopp xale yi. Munu leen a intéressé parce que ñoom ñooy jël ndaw yi.
Ñooy jël, maa la ko wax.
Potu mais bu ñu fekk dajj ko jàll. Waaye xale yi jigéen nañu yeewu. Góor de sa ndaw tëddee la nu ne. Pare dem takk ku toog ci wetu ndeyam.
Waxal ca
Kan may perte?
Moom rek kay Aha kay.
Yow mi yor li yàq doo kepp. Góor lu ci neex ba tax ngay daw yenn ndaw yi, balaa neex dëgg nga jël ko ci liberté.
Te benn affaire dafa am, góor gi la takk, maanaam jiituwul ci yow, amaan na mu génnee sa ndaw doo doog la takk, wala mu ñëw fekku la fa ndaw, du la mas a respecté ci biir néegu sëy.
Mbaa xam nga ne góor ñu njëkk ñi suñ ko mësaana bañ a fekk ci yow ba yor la ci een lay doon ci ñoom.
Mooy li ma lay wax ni.
Yaa ngi fi doon dégg benn cas. Kooku dafa ñëw fekku ci jabar ji dara, ñu am doom ba doom ji màgg, doom ji tànk ndox, yaayam ñaan ko ndox, mu ñëw di ko may, mu dëgg ko mbéj ñu ko pot bi ma may feesul, mu ne ko bàyyi xale bi ngay door ndox mi ni mu la ko mayee noonu nga wàcce bi ngay ñëw.
Ah.
Feesoo woon.
Mu wax ko ko.
Waa, pour góor xasoon la ci ay yomb, te góor yi njëkk yi arme lañ ko doon def ci yow.
Dana ci
Doon te fekk ñu ko ci yow, dañ koy téye arme. Doo dépassé wala ñu ne da ngay toog sa yàggul dara. Ma jot ci benn cas, xale bu jigéen bi dañ ma tata, wallahi azim. Débat mooy tax nit ma fàttaliku kaa. Te man damay dundee loo xamante ni mooy sutura. Parce que li may partagé doomu aadama yi dafa bari.
Dëgg la.
Te dara du ci senn.
Dëgg la.
Lu sutura bokkut baaxul.
Dëgg la.
Mais xale bu jigéen woo na ma fi bu yàggul. Ni ma tata, man ko ah, mu ne ma damaa am jëkkër, sama jëkkër jël ma, mais fekkul ci man ndaw oo ma ndaw, ndax sama benn copain moo ma ci naxoon.
Dëgg la.
Léegi nag waa ji ni ko ci xaaju guddi gi bi mu duggee ba jeex, jànq dugg ci moom du ay caaxaan de.
Du ay caaxaan.
Barki Sëriñ Bamba. Ay génération see changé, situation bee changé, la woon du tey ak la woon démb du tey, déedéet. Dégguma loolu. Jigéen nam daan dajoo bu njëkk, nam daan xate bu njëkk doo nga fi ne. Sexe yu njëkk yi ni mu ñëwee boo tey benn sexe changé wu fi.
Déedéet.
Comprendre nga? Mais façon bi ñuy tëddee moo changé. Mu ne ma tata, man quoi, mu ne ma man bi ma ñëwee bay tëdd xale bu góor bi, sama jëkkër dafa pare bi mu daanoo, dafa pare ne ma xam nga doo jànq.
Jëkkër ji wax ko ko.
Waaw. Mu ne ko waaw, mu ne ko parce que damaa dugg ba jeex, jooyoo, jànguma ci bunt bi, mittiwul, kan moo la def lii? Mu ne ko sama benn copain bu ma digaloon daf may takk, moo ma def lii. Mu ne ko pour lan bi ma lay doxaan?
Xaw ma ko, mooy li ma lay wax sànq.
Te yow musuma laa def dara. Mu ne ko dama amoon kersa bi pour wax la ko. Léegi nag waaja ne ko nag fii ngay toog, du ma la fase, dinaa la suturaal nag. Xale bi jigéen bi daa jooy ba jooy deret. Mu dagg loxoom takka ko ci sër bi.
Waa ji.
Moom waa ji ne ko dinaa la suturaal, waaye kër gi dooni dooni ah.
Ay waaye boobu torture.
Lu ma neex laay def, doo kaas, doo déconné te doo wax.
Ndaw jar na lu ne. Ndaw jar na lu ne.
Waaye waxaatal lii.
Ndaw jar na lu ne, lu ko waay jëndee jar na ko.
Billaahi wallaahi.
Ndaw.
Mu ne ma tàmbooñe nag maa ngi nii ci kër gi, du ma ne on heure bu ko neex lay ñëw.
Xoolal loolu.
Ni ma war a ceetoo dëgg sax ceetoo ma ko. Fa la koy romb gauche à droite.
Te boo xefee sax muy doxaan di indi.
Ni ko Doo ŋànk jeexal lay wax ba mu fekkee ci sa kaw la sax looy ŋànk.
Looy wax?
Moo tax ku ñu nax ba jël ko ci yow.
Ah, waaye Lu riche.
jël nañ ci yow lu riis. Xale yu góor yi léegi dañ koy cofal xale yu jigéen ñi. Dox ci seen maayin cofal leen ndaw. Ba tax ñu sàggane ndaw.
Maa la ko wax.
Ñu ngi sàggane lu riis.
Ñu ngi sàggane lu doy waar.
Lu am valeur. Lu am valeur. Lu ci bari nag Topp ñu ko ndax nee na suñu diine mayuñu ko. Waaye fii bëri na loo xam ne diine nanguwu ko te ñu
te ñu ngi koy def, du jeex, dëgg la.
Bëri na lu fu diine nanguwul te ñu ngi koy doxal. Man moo tax bi ma amee rakk ni ko teel sa bopp ma teral la, bi mu tëddee dama koo labaat.
Mais loolu dignité la, dignité, téye sa bopp ba góor Dignité la.
Da doon yokk suñu dignité. Mais tëgg bi ñu tere rek lépp interdit ko moo waral yàqu gu mitti gi ne ci dëkk bi.
Man mën naa ñàkk lu ne, waaye en tant que jigéen, loolu mooy sama xeex bi gën a rëy.
Su ma ko def.
Jigéen boo dee jigéen, xamal ne Yàlla ber na la.